Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaca millatahu bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi jullit yi, mbokk yi taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di yeesalaat seen jataay, suñ jataay biñ baaxoo am ak yéen, jëm ci leeral firi téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wooye Tazawudu Shubaan. Ñu am pas-pasu tàmbaliwaat beneen jataay bu yees. Ñu ngi dimbali ko ci kàttanu Yàlla ak ndimbalam di wax ne sëriñ bi radiallahu anhu nee na, kon fàttali ne ñu ngi woon ci ni ñuy gëmee yonent yi te àggaleeguñ ko woon, ñu war cee ñëw ci jataay bu mujj bi. Wax ne wa adadu rusul, li mu yonent yi, jiimun ñett la, xam le yaa njëkk 10, baadahuma nekk na ci seen ginnaaw ñoom ñaar, muhammadu siinin, siin guñ neenal, ruya net lees na ko. Boo loolu boo koy xam nga, jiim mooy ñett, yaa mooy 10, siin guñ neenal mooy siin guñ tombut mooy 300, boo ko boole muy 313, mooy jaysun. Moo tax mu ne wa qayduhu, ab tënkam, jaysun mooy jaysun, mooy jiim mooy ñaar, yaa mooy 10, siin mooy ñett, 300, muy 313. Kon ci lañ koy tënkee, kon mooy 313, 313 mursalan, 313 yonent. Waqiila waxees na daysun, daysun mooy 314, mooy 314. Bi daal ci daal gi muhammad mbir muy luñ neenal, maanaam daal gi nga xam ne kenn tombuñ ko, noonu lañ koy bindee. Waqiila waxees na xaysun, xaysun mooy 315, mooy 315, mooy limu yonent. Loolu ak wuute la kon gu am ci niñ ko, ndax ñeen wuute gi ñu wuute ci ñi yonent, ñenn ñi nga xam dañuy wuute ndax yonent dañ wala duñ yonent, moo waral loolu. Ama jamiul anbiya, ndaal mbooleem ñu solo ñi nag, war rusul ak yonent yi, faqakadun 123. Xaaf gi mooy 100, kaaf gi mooy ñeent, daal mooy ñeent, kaaf gi mooy 20, daal gi mooy ñeent, fa gi moom doo ko limaale, muy 124 minal uluf ci ay junni yaa rajul ya waaj. Nee na boo jëlee nag limu ñiñ solo nga xam dañ leen a xamal xam-xam yonent rek ñu di ko jëfe te duñu woote, boo ko boolee ñi Yàlla yónni ñëpp moom day daal di bari, ndax boobaa 100,000 ak 20,000 ak 4000 lay doon. Kon anbiyaaw yi ñoo gën a bari. Nee na imaanukum seenu gëm biim ci ñoom nag ataa dikk na biim ci ñoom ataa dikk na tafsilan ci tàqale. Fantabihu kon yeewu leen fii ci moom, tanaalu kon ngeen am asuula laaj ba. Nee na ni ngeen di gëmee yonent yi nag, gëm la, gëmin la woo xam ne goo xam ne gëmin la woo xam ne dañ koy leeral, daan dafa laaj ak leeral. Loo ko gëm noonu rek, waaye dafa am noo koy gëmee. Nee na kon na ngeen ci bàyyi xel bu ngeen bëggee am li ngeen bëgg. Moo tax mu ne fa mayisu kon ràññale leen allazi ñi nga xam ne fil quran nekk nañ ci alquran, wa addum te seenu lim kahun 25 lañ, bilaa nuqsaan ci dul ak wàññi. Nee na kon ñi nga xam ne alquran andi na seeni tur, ñooñu moom da ngeen leen a war a xam, xam ne kii am, xam ne ñi ay yonent lañ. Ñi ci des nag ñu dul ñooñu moom mooy 25 ñooñu alquran andi moom Yàlla maanaam tudd leen ci alquran, moom la alquran di wax naan wa minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ci yonent ñoo xam ne nett naa la seen jaar-jaar, wax la seen tur, am na ñoo xam ne nett duuma leen. Kon ñi alquran indi rek nett leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu lañ xam, ñooñu lañuy gëm ne ñii moom ay tur lañ ñu alquran indi, ñu war leen a gëm ne ay yonent lañ. Ñi ci des nag moom nga xam ne ñoo mot li 313, ñooñu da ngay gëm ne daal Yàlla am na ay yonent yu mu yónni yoo xam ne kenn xamul seenu lim, seeni tur ku dul Yàlla. Kon ñooñu mooy Muhammadun, ñooy Muhammad, Aadamu ak Aadamu, Nuuxun ak Nuux, Huudun ak Huud, Idris ak Idris, Luutun ak Luut, Saalihun ak yonent Yàlla Saalih, Daawud ak yonent Yàlla Daawud, Wa Yusufun ak yonent Yàlla Yusuf, wa Yunus ak yonent Yàlla Yunus, Ayub ak yonent Yàlla Ayub, Harun ak yonent Yàlla Harun, Yaxya ak yonent Yàlla Yaxya, wa kazaalik ne Yaqub yonent Yàlla Yaqub, Ilyas yonent Yàlla Ilyas, wal Yasa ak yonent Yàlla Alyasa, Ibrahim ak yonent Yàlla Ibrahim, Isxaaq ak yonent Yàlla Isxaaq, Ismail ak yonent Yàlla Ismail, wal Kalim ak yonent Yàlla Musa Kalim la aji wax ak Yàlla, wa Zakariya ak yonent Yàlla Zakariya, Suleymaan ak yonent Yàlla Suleymaan, kazaalik ne Zulkifli yonent Yàlla bi ñuy waaye Zulkifli, Isa yonent Yàlla Isa, Shuaybun ak wa Shuaybun ak yonent Yàlla Shuayb uxisa jëlees na ko. Ala nabiyina Yàlla nekk ci sun yonent biñ solo al muqaddam kadi ku njiital, al humaam kadi ab sang, suma tof alayhim Yàlla nekk ci ñoom as-salaatu xéewal ga wasalaam ak musal ga. Kon ñooñu mooy 25 ñi Sëriñ Tuubaa andi na seen tur, ñaanal leen ñoom ñëpp, te sun yonentu Yàlla Muhammad nekk seen njiit, Yàlla wàcce ci ñoom xéewal ak musal ba faaw. Mu am nag ay yenn leeral yoo xam ne war nañ cee def ak taxaw tuuti. Ñu war a xam ne li tax Yàlla yónni yonent yi rek mooy ngir bégal ñi nga xam ne dañ leen nangoo topp, maanaam ngir yónni leen won leen yoonu dëgg ak bu ñi ko nangoo topp itam Yàlla bégal leen, ngir yonent yi bégal leen ci ngërëmul Yàlla ak tiyaaba Yàlla. Buñ ñi ko nangu topp tam, ñu leen nangu topp suñ yonent yi xupp leen ci merum Yàlla ak mbugalum Yàlla. War nañoo gëm ne itam mbooleem yonent yi benn jubluwaay, benn xememteef, benn objectif rek moo tax Yàlla yónni leen, te mooy jaamu Yàlla kese, taxawal diineem ji, wéetal ko, def ko muy benn borom bi ñu war a jaamu, benn buur bi ñu war a jaamu. Bokk na ci pas-pas yi nga xam ne war nañ ko am ci yonent yi tam, ginnaaw bu ñu leen gëmee, gëm ne Yàlla moo leen yónni, bokk na ci pas-pas yi ñu war a am ci ñoom mooy ñu gëmandoo leen ñoom ñëpp, bañ cee gëm kii, bañ a gëm kii bàyyi kii ni ko ñenn ñi defe. Ndax ku gëm benn yenn yonent yi wedd yenn ñenn ñi, loolu maanaam boobaa day mel ne gëmoo ci kenn. Yoon Alquran wax na ko, nee na ñi nga xam ne dañuy inna allazina yakfuruna billahi wa rasulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi wa yaquluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattaxidu bayna dhalika sabilan ulaika humul kafiruna haqqan. Ñi nga xam ne dañuy gëm Yàlla ak yonentam, bëgg a tàqale diggante Yàlla ak yonentam, gëm Yàlla ba noppi weddi yonentam bi, gëm yonent bee, naan dañuy gëm ñi weddi ñi, nee na bëgg a am aw yoon wuñ jaar, waneen yoon wuñ jaar bu bokkut ak gëmandoo ñëpp, nee na ñooñu daal ñooy yéefari dëgg-dëgg. War nañoo gëm ne bépp yonent bu Yàlla masa yoon itam, li ko Yàlla santoon def na ko ba mat sëkk ci anam gam gën a rafete, leeral na li ko Yàlla leeral loo woon tam leeral gu mat sëkk. War nañu tam lépp loo xam ne yonent yi ak yonent Yàlla Muhammad andi na ko ñu topp ko, ndax topp yonent mooy topp Yàlla. Man yuti rasul faqad ata Allah, ndax Yàlla moo ne wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa bi isnillah. Li tax ñu yónni ab yonent daal du leen lu ki ñu topp ko rek ci ndigalul Yàlla. War nañoo gëm ne yonent yi ñoo gën a mat ci mbindeef yi, ñoo ci ëpp xam-xam, gën cee mat ay jëf, gën cee dëggu, gën cee rafet ay jikko, gën cee mat ay jikko. Seen ay ngëneel yi leen Yàlla jagleel kenn du leen ci fekk. War nañoo gëm ne suñ boroom, niñ ko waxe woon ci biir téere bi, suñ boroom musal na leen, sellal na leen, jombal na ci ñoom fen ak wor ak nëbbu dëgg ak ñàkk jot li leen Yàlla yoon. Yooyu yëpp war nañ koo gëm. War nañoo gëm ne yonent mbindeef la, doomu aadama la. Suñ boroom maanaam defu leen ñu ñoo xam ne dañoo ñëw wuuteeg doomu aadama yi ci bind bi leen Yàlla bind, bind yi leen Yàlla bind, seen nature yi. Ndax kon war nañoo gëm ne dañuy lekk, nature lekk nature la, yonent day lekk di naan, def lépp loo xam ne rek mbindu doomu aadama laaj na ko, di nelaw, di def lépp, di am ay soxna, di am ay doom, nit ñi di leen lor, di leen wax lu bon, di leen def lu bon, suñ borom di leen dimbali. Te war nañoo gëm ne kon yonent fii doomu aadama yi jaar ci ay mett yépp, yonent da ciy jaar. Danañ ko rey sax léeg-léeg ci yoonu dëgg, dañuy am ay metti di am yépp.
Loolu Alxuraan a ko wax: wa Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra llaha shay'an wa sayajzi llahu shakirin. Mu waxaat ne wa ma arsalna min qablika min al mursalin illa innahum la yakuluuna taam wa yamshuna fi l aswaq. Mu ne yonent Yàlla Muhammad ab yonent la rek boo xam ne ay yonent dañ ko jiitu woon. Lu tax nag bu demee ba jóge fi wala buñ ko rayoon sax ngeen delluwaat nekk ay yéefar, loolu xel nangu ko. Nee na ku delluwaat nekk yéefar itam loolu du wàññi Yàlla dara. Te ñi sax ci lislaam tam ginnaaw yonent bi, Yàlla dana leen fay. Mu wax ne Yàlla mës na yónni lu jiitu yonent bi, lu ne yonent yi mu yónni woon dañ daan lekk di naan, dem ci marché yi, def li mu def yëpp def. Te waxoon nañ li nekk ci lool ci ay ngëneel ak ay njëriñ yoo xam ne day ñeel yonent yi di ñeel mbindeef yi. Mu waxaat ne walaqad arsalna rusula min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa zurriya. Yónni woon nañ lu jiitu yonent bi ay yonent, defal leen ñu am ay soxna, di am ay doom ak sët. Loolu lépp Alxuraan daf cee bëgg a béral ne rek yonent yi am na wàll goo xam ne ñoo mbindeef ñoo ci bokk yem, mooy wàllu lekk ak naan ak def mbooleem baax, mbooleem aada yi nga xam ne mbindeef dañ ko baaxoo def. Loolu moom ñoo mbindeef ñoo ci bokk yem. War nañoo gëm ne yonent li Yàlla jagoo, nga xam ne Yàlla dong ko jag, kenn du ko ci fekk, loolu yonent du ci am dara. Yonent mënta def dara ci monde bi, ci mbindeef, ci monde bi, ci lu dul ndigalu Yàlla. Ci kàttanu boppam kese kese mënu cee def dara. Mënta jariñ kenn ci kàttanu boppam kese, mënta lor kenn ci kàttanu boppam kese. Li Yàlla bëgg itam nga xam ne moo koy bëggal boppam, loolu yonent bi mënu cee soppi dara ci lu dul nameelu Yàlla. Te itam kumpa nga xam ne mooy li nga xam ne suñ borom da koo nëbbu mbindeef yi, loolu ku ko Yàlla xamulut mënoo koo xam, donte yonent nga sax, comme ni ko Alxuraan waxe: qul laa amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastaksartu min al-khayr wa ma massani suu. Kon kumpa xam ci xam-xamu suñ borom rek la nekk. Ku ko xam itam suñ borom la ko xamal, waaye ku ko xam, ku ko suñ borom xamulut mënoo koo xam, ak donte dangaa nekk yonent. Suñ borom waxaat na ko fenn: alimul ghaybi fala yuzhiru ala ghaybi ahadan illa man irtada min rasul. Yàlla mooy ki xam kumpa, du yëral kumpa, du xamal kumpa kenn ku dul ku ko neex rek, ku mu gërëm, ku mel ne ab yonent. Waaye nag Yàlla daf leen a jagleel ay ngëneel ak jikko yoo xam ne tax na ñu mën a dékku wax yi bi nga xam ne moo jóge ci Yàlla. Tax na itam ñu mën a taxaw ci maanaam coono yi nga xam ne moom la joxe bataaxelu Yàlla bi laaj, ngir ñu mën a nekk royteef woo xam ne mbindeef dañ leen di roy ci seen mbiri àdduna ak seen mbiri alaaxira. Kon war nañoo gëm ne yonent yi Yàlla musal na leen ci gépp manqué boo xam ne day saboote seen diine, day saboote topp gi ñuy topp Yàlla, wala muy saboote man gi ñuy mën a jot li bataaxelu Yàlla. Suñ boroom wax na ci yelleef mbindeef yi, ci lu añ ci mbindeef yi, liñ yelleef yi yonent yi liñ yelloo ci wàllu googu, mu ne: ulaayika allazina aataynahum alkitaaba wal xukma wa nubuwa fa in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bikafirin ulaayika allazina hada llahu fa bi hudaahum muqtadi. Mu ne yonent yooyu mooy ñi Yàlla wàcc ñoom téere ak ab atte ak yonent. Bu fekkee am na ñu ko weddi itam, am na ñeneen ñu Yàlla di andi ñoo xam ne duñ ko weddi. Mooy mu ne yonent yooyu mooy ñi Yàlla jubal, ñi Yàlla gindi, na nga leen roy. Kon dañ leen a war a roy. Kon Yàlla kon da leen matal ci kóolute, man jox leen daraje kóolute gu mat ak dëggu ak xel ak jot leen Yàlla yónni, ak ci mboolem jikko yu rafet Yàlla leen cee may ak mat goo xam ne mayu ko ci kenn. Yàlla moo leen seeral ak dëggu, ndax moo ne innahu, wax na ci ñenn yenn yonent yi ne innahu kaana sadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya, Ismail alayhi salaam. Wax ci Ibrahim ne waskur fil kitaab Ibrahim innahu kaana sadiqan nabiyya. Tuddal ci wala fàttalikul Ibrahim, moom de ku dëggu la woon. Am na yeneen aay yoo xam ne day wone dëggu yonent yi ak yeneen melo it noonu la demee. Am nañ ay aay ak ay hadis yu ko saxal.
Kon war nañoo gëm ne itam yonent yi yëpp yemuñ daraja, yemuñ daraja, ndax am na loo xam ne moom maanaam ñoo ca bokk yem, mooy lu mel ne yooyu ñu la waxoon léegi. Waaye am na foo xam ne nag moom suñ borom dañ faa rawante daraja, comme ni ko alxuraan waxe: tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din. Yonent yi am na yàlla gënal na ñenn ci ñoom ci kaw ñi ci des. Am na ñoo xam ne yàlla wax na ak ñoom, am nañ wa rafaa ba'dahum darajaat, am na ñoo xam ne yàlla yëkkati na leen ci ay daraja. Mu wax ne wa aatina Isa ibn Maryama al-bayyinaat wa ayyadnaahu bi ruuhil qudus. Kon loolu mu jox Isa ibn Maryama, jox ko keneen ci wàllu googu, keneen noonu am na lu mu ko jagleel loo xam ne jagleelu ko. Am na ñu ne lu suñ borom ne wa rafaa ba'dahum darajaat, am na ñu ko firee ne mooy yonent yàlla Muhammad moom la jul, mooy moom la ne mooy ci moom la yëkkati ci mu kawee daraja ñëpp. Am na ay hadiis yu ci ñëw tam yoo xam ne yonent bi day wax ne ana sayyidu waladi aadam, man maay ki gën a maay sangub doomi aadama yëpp yawmal xiyaam, wa ana awwalu man yanshaqu anul qabr, maay ki nga xam ne maay njëkk a génn ci bàmmeel, maay wa awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa, maay ki njëkk a ràmm kiñ nangu ak ràmmoom kuñ ràmm loo. Kon loolu mooy dëggal ne yonent yemuñ daraja. Yonent yàlla Muhammad nag am na pas-pas bu jagoo bu ñu war a am ci moom. Bokk na ci loolu ñu war a gëm ni moom yonent yàlla Muhammad mooy Muhammad ibn Abdullah, mooy yonent yàlla bi nga xam ne moom la yàlla tànn, musta jaamu ab xiram, musta bokkaale yàlla lu tolloog xefu bët, musta toggoo, musta def lu bon lu tuuti wala lu rëy. Ñu gëm ne mooy mujjantal yonent yi, mooy ki mujj ñëw ci yonent yi. Ndax alquran wax na ne walakin rasulullahi wa xaatima nabiyin, yàllaa ko yónni muy mujjantal yonent yi. Yonent bi ci ay sunnaam tam wax ne moom yonent bi masali wa masalul anbiya ka masali rajulin bana bunyaanan fa ahsanahu wa ajmalahu illa mawdia labinatin min zawiyatin min zawaayahu fa jacala annaasu yatuufuuna bihi wa yucjibuuna lahu wa yaquluuna halla wadacta haadihi labina, qaala fa ana labinatu wa ana xaatimu nabiyin. Nee na boo dee misaal ni ma demee ak yonent yi, dafa mel ne rek waa joo xam dafa tabax ab tabax rafetal ko lool, ba mu des daal benn barab boo xam ne fa la waroon teg ab birig rek ci benn koñ ci koñ yi tabax bi. Nit ñi nag di wër tabax boobu di ko yéem naan ay ana lu tee mu teg birig bi, ana lu tee mu teg birig bi. Nee na nag man maay birig boobu ci tabax boobu, maanaam li manqué woon daal ci yonent yi ci man la ko yàlla mottalee. Li taxoon yonent yi ñëw daal nga xam ne mooy defar nit ñi, won leen ak njub, teg leen ci yoonu siraata mustaqim, luy tax ñu am ngërëm ak texe ak mucc. Nee na la ca manqué woon daal man maa ko mottali si. Mu ne fanin mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana almaaxi allazi yumxa bihi alkufr wa ana alxaashiru allazi yuxsharu nnaas ala aqbi wa ana alaqib walaqibu allazi laysa ba'dahu nabi. Mu wax ne man maay Muhammad, maay Ahmad, maay aji far ji nga xam ne ci man la ñuy fare ak kéefar, maay aji pànq ji, maanaam ki nga xam ne daal nit ñi dees na leen dekkal ginnaaw bu ma ñëwee ba jóge fi. Man maay aji mujj ji nga xam ne maay yonent bi mujj, nga xam ne benn yonent du ñëw sama ginnaaw, al aqib. Kon war nañoo gëm-gëm gu dogu ne ab yonent bu yàlla yónni muy woote ak yonent ne man maa jóge ci yàlla di woote ak yonent, moom du ñëwati ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. War nañoo gëm tam ne yonent bi mooy njiitul ñu ragal yàlla ñëpp, nga xam ne moom lañ war a roy ci aw yiw, mooy kii moom rek moo yeyoo ñu roy ko di ko roy. Waaw, moom lañu, moom mooy aji njiit lu mag li nga xam ne moom la ñëpp war a roy, moom la ñëpp war a roy, ndax moom la yàlla teg ci kanamu ñëpp ñu war ko roy. Mu wax ne ndax alxuraan nee na qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uuni yuhbibkumu llaahu, lii waral yàlla sopp leen, fekkee yéen bëgg ngeen yàlla te bëgg yàlla bëgg leen, da ngeen may topp, mooy tax yàlla bëgg leen. Alxuraan waxaan ne falaa wa rabbika laa yu'minuuna ba ca wa yusallimu tasliman ja ci suuratu nisaa, mu ne maa ngi giñ ci yàlla ne du ngeen mën a gëm yàlla loolu da ngeen may àtteloo ci li nga xam ne mooy xew seen diggante.
Te bu ngeen ma àtte loo tam ba ma àtte, lu ma àtte da ngeen koy nangu, du ngeen ci am benn xat-xat. Kon topp Yàlla, yonent bi ak topp sariyaam day tax ci màndarga yi wane ak gëm Yàlla ci la bokk. Kon bari na lool ay pas-pas yu ñu war a gëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne yàgg waxtu wi, xataayu waxtu wi du ko maye, waaye junj day na boroom xel, te loo xam ne deesu ci doylu, mëne su jël léppam, dañuy doyloo ci lennam rek. Kon loolu mooy jataay bi ñu jagleeloon ni ñuy gëmee yonent yi salawaatullahi wa taslimaatu alayhim, doon ci leeral kon ni ko sëriñ bi leerale ci Tasawudu Subaan ak yenn leeral yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci yeneen téere yoo xam ne wuute wu ci wuute wut ak ni ko sëriñ bi waxee, ay yokk rek lay doon ak i mottali. Di ñaan Yàlla mu defal ñu defal leen dégg ak topp ak nangu ak mujj gu rafet, saxal ñu ci siraatal mustaqim, may ñu ak taalibe guñ nangu ak ngërëmul Yàlla ak yonent bi sëriñ bi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu te may leen, di leen ko ñaan, di ñaan ngeen ñaanal ñu ko may ñu te may leen ak nangu ak sax ci siraatal mustaqim ak mujj gu rafet, defal ñu tawfiix. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ñooy taxawu liggéey bi, suñu borom defal leen tawfiix. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa millatahu bi ihsaanin ila yawmi din.